Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Waaw, ñoo ngi gis waa Diamaguène Sicap Mbao ñoo ngi noonu di wane seen bopp. Waaw, di gis ay individus yoo xam ne dañuy ñëw biir Diamaguène, ñëw wax Diamaguène ñoo ko moom. Gis ngeen maire yi ak paa yi ak ñëpp génn nañ wane seen bopp, wane seen colère, wax ni waa seen titre foncier lañ bëgg. Loolu lañ wax ñoom, ànd ak la police yor seen sécurité. Ñoo ngi noonu. Waaw, nee nañ seen sécurité lañ bëgg, neen Diamaguène lañ dëkk, Diamaguène. Waaw, ñoo ngi gis gars yi. Waaw, on réclame, on réclame Diamaguène. Waaw, ñoo ngi noonu. Waaw, ndeysaan. Waaw, nee na ñoo ngi ne Diamaguène ñëpp génn nañ. Gis ngeen, da ngay gis nit koo xam day dëkk 40 ans, 50 ans, ñu lay wax ni kër gi ñoo ko moom yooyu noonu. Moo tax ngeen gis xale ndaw ñëpp génn nañ. Waaw, ñoo ngi noonu, ñoo génn nañ ndeysaan. Diamaguène amul xale amul ndaw, te ñëpp génn, jul nañ jumaa ba pare, ñëpp génn ànd ak ñoom yor seen banderole rouge di wane seen colère, di wan ni ñoom Diamaguène ñoom ñoo fi dëkk, ñoo ko moom. Dañuy gis ay individus yoo xam ne waaw Diamaguène ñoo ko moom ndeysaan. On réclame suñu yaay booy yaa ngi noonu. Waaw, suñu jàmm, suñu yaay booy yaa ngi noonu, wane nañ seen bopp, seen colère, nee nañ Diamaguène ñoo ko moom, ñoo moom kër yi ndeysaan. Bamba maa ngi waa colère Diamaguène Sicap Mbao ñoo ngi noonu génn wane seen colère, di wax ne Diamaguène Sicap Mbao ñoo ko moom, ñoo moom seen kër. Da ngay gis nit koo xam ne day dëkk 40 ans, 50 ans si biir këram, ñu ñëw ñu ne ñu nang ko si lu yomb. Waa di wane ni Diamaguène ñoo ko moom. Paa yi, maire yi, ñëpp génn nañ. Diamaguène a ngi noonu, Diamaguène Sicap Mbao tey ñëpp wane seen bopp, tey wane seen colère. Ñu ne Diamaguène Sicap Mbao tey ñëpp génn nañ ndeysaan. Waaw, ñoo ngi noonu, gis ngeen waa Diamaguène Sicap Mbao ñoo ngi noonu di wane seen bopp. Gis ngeen population bi ñëpp génn nañ di wane seen bopp, maire yi, paa yi, ñëpp génn wane seen bopp. Ñoo gis ngeen marché bi buñ jullee ba pare la, gis ngeen ñëpp génn nañ yor seen banderole, la police yor seen sécurité ñëw wane seen bopp. Ñoo ngi noonu waa Diamaguène.
Waaw, suñu taxawaay lenn la rek, may lancer appel population Diamaguène. Sunu maam yi li ñu waroon def def nañ ko, ñëw nañ fekk àll, jënd ko, lotissé ko, tabaxal ñu dispensaire, tabaxal ñu juma, dagal ñu place publique, dagal ñu lépp.
Ñu dem ba benn moment ñu bëgg leen jaay doole, ñoom ñuy xeex di xeex ba Yàlla def ñu jiituñu, Yàlla leen Yàlla yërëm, xaaral leen àjjana. Sunu papa yi nekk sunu ginnaaw, yaakaar naa ne ñoom ñoo hérité combat bi, nekk ci boobu ba léegi di ci daw. Ma ne nag il est temps que la jeunesse de Diamaguène ñu adhéré ci combat bi, ndax Olof Njaay dana balaa nga ne naam ne fa. Ñun mayetuñu kenn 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 di ñëw Diamaguène. Waxuñu la sax nangu kër, mais nga fi yónni huissier sax muy joxe assignation, nangootuñ ko. Tey nag jeunesse bi dañoo décidé woon wàcc ba ci tali bi, mais bi ñu waxtaanee ak suñuy kilifa ne comme nguur gi nguur gu bees sax amaguñu temps, kon nañu def marche pacifique, jébbal leen mémorandum bi, di xaar ñu indil ñu solution définitive bu problème mu Diamaguène. Suñ ko indiwul nag, maa ngi lancé appel gouvernement bi, dañuy dem vitesse supérieure. Te bu boobaa vitesse supérieure bu ñu ko demee xam nañ ko, mooy li ma wax encore une fois, dootuñu nangooti benn huissier sax dafi ñëw di indi assignation. Loolu moom c'est terminé, c'est terminé. Actuellement nii kenn dootu fi indeeti naan huissier de justice pour expliquer benn maison, loolu dootuñu ko nangooti. Ñuy ñaan le président de la république, monsieur Bassirou Diomaye Faye, Diamaguène depuis 60 ans ñoo ngi souffrir di sonn, ñu lay ñaan lii nga dimbalu ñu, utal ñu sunuy titre foncier pour Diamaguène bu ñu tëddee mën a nelaw. Population Diamaguène sonn nañ, tàyyi nañu, mais encore une fois la jeunesse nañu mobiliser wu, lii sunu combat la, ànd koog sunu papa yi, ànd koog autorités yi, ba li ñu bëgg tey jii ci vendredi bii nga xam ne talaatay ndeer dafa amoon, mais lii tey àjjumay Diamaguène laa ko tuddee, bañ dimbalu ñu, dimbalu suñuy titre foncier.
Bokk na ci li ngeen di jàmbat mu di ab cimetière boo xam ne bu moderne lay doon, ndax daanaka yi nii fees na.
Waaw, loolu yaakaar naa ne ku ci mel ni kilifa yi nekk suñu ginnaaw ñoo ngi ciy dox muy wàllu cimetière yi, mais li ñu ñor l'instant sunu kër yi nga xam ne actuellement nii 100 et quelques maisons jox nañ leen assignation, kenn du ko jël, sunu bakkan lañ ciy teg, bu jëree dee dañuy dee. Ndax mag ñi baax ñu fiy dégg yëpp nooteel moo taxoon ñu génn réew mi. Kon ñun kenn duñu noot ci li nga xam ne moom la ñu am. Mais encore une fois ñoo ngi ñaan le président de la république, problème bii problème mu Diamaguène, nguur yëpp jaar nañ fi lijjanti wuñ ko, mais am nañ yaakaar ci ñoom ndax ñun jeunesse bi ñoo leen fal. Monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye, dimbalil askanu Diamaguène, jox leen seen titre foncier. Monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, dimbalil population Diamaguène, jox leen seen titre foncier. Sonn nañ.
Tivaouane Diacksao di nuyu waa bloc 16. Donc tey ñu ñëw fii muy bis boo xam ne bisu naqar la, parce que bis la boo xam ne waajur yi ñu jur ñun, suñuy mag, suñuy kilifa ñëpp lañ fekk ci mbedd mi, ànd ak ñun di naqarlu loo xamee ne bi nii jàpp nañ ni mooy kër yi ñuy nangu. Ñun fi lañ juddoo, fii lañ yaroo. Ñun moom yaakaar naa ne bi ñuy sanc dëkk bi muy am problème litige boobu juddooguñu, donc litige fi lañ ko fekk. Yàlla def ñu juddu ba màgg bañ dénk ñu fi ay responsabilité, te jàpp nañ ne xeex bi ñu doon xeex yëpp mooy bés ñu mën a egsi au pouvoir, mën a teg acte yi nga xam ne dina tax askan bi nga xam ne chaque jour ñu toj ay kër génne leen ci mbedd mi ñuy taxawaalu, chaque jour ñu menacé ay borom kër nga xam ne tey xelu kenn dalul. Am ñoo xamee ne bi nii amuñu benn yaakaar bu dul ci kër boo xamee ne bi nii biñ juddoo su leen waxoon ni kër gi am na problème sax duñ ko gëm, xale yi sax xamuñu woon loolu. Donc ñu ñëw ba jamono ji nga xamee ne bi nii mun naa wax ni jub jubal jubante la ñuy dox, ay prédateurs fonciers am audace dem dugg ci ay principe ak ay procédures, indi ay këyit jox ñu kër borom kër yu bëri yi taxaw fii tey, ñi nga këyit yoo xam ne dañ leen a sommé ne leen fan yii ñëw di ngeen fi jógee. Loolu nag yaakaar naa ne yeneen jamono la mënoon nekk, mais nekkatul jamono yi. Jamono yi foo dugg pour génnee borom kër yoo xamee ne bi nii dund nañ fa ay 50 at, 60 at, loolu jàpp naa ni da ngay jaay sa bakkan, te loolu yaakaar naa nag gënul jàmm, dëkk moo jàmm. Donc ñuy woo le président Bassirou Diomaye Faye di ko wax moom la ñu am ci moom yaakaar. Ñun xeet bi ñi ñu àndal nii, njaboot gii nga xam ne ñoom la ñu waxal, wax leen projet bi ñu am ba tax ñoom ñëpp ñu ànd ak ñun jàpp ci liggéey bi. Moo tax ñuy delluwaat ñun tamit di ko delluwaat suñu kàddu, di ko ñaan mu mun a jël pour surseoir bépp procédure Boo xam ne am na mu surseoir ko en premier lieu. Deuxième bi, mu xool tous les principes yi nga xam ne yoon may na ko pour mu delloo njaboot yi nga xam ne amuñu dara. Niveau de vie bi kenn xamul nu mu toll, niveau de revenu yi fii dafa faible. Ñu jàppale nit ñi pour ñu def seen kër yooyu, parce que ñoom kat kër yi rek lañu am yaakaar de, kër yi rek la ñu yaakaar. Te kër yi tamit ñun ñu yaakaar, ñun tamit ci kër yi lañ dëkk. Kër yëpp ci bokk, y compris suñu kër, man mii nekk maire. Donc jàpp naa ni loolu kenn mënu ko seetaan, kenn mënu ko expliquer. Dañu war a xam ne nag ñoom ñi jël ay suuf di ki def ay mbuxur, Diamaguène du laqatukaay boo xam ne mën nga fee dugg def fi loo xam ne kenn du ko yëg ba pare rëcc. Loolu mënut a nekk, loolu mënut a nekk. Man mii di wax ak yéen agent présidence la, kon mun naa jàpp ni war nañ mun a xam ni lépp luñ fi wax dina yegg fu mu jëm. Donc président, ci turu waa Diamaguène Sicap Mbao, waa Tivaouane Diacksao, waa Bloc 16 yëpp, ñu ngi lay tàllalaat loxo di la ñaan procédure boo xalaat boo mën a jël pour génnee askan bi ak famille yi nekk ci fitna jamono ji ñu toll nii. Xale yi génn ci mbedd mi, ñëpp jaaxle, ñii di fanaanee garder ay kër ba fajar, ñii di pare di menacer, di utiliser lépp lu ñu am, muy arme, muy ay procédure, muy force de l'ordre yi contre les populations. Ñu arrêté loolu, ñu ñëwaat ci jàmm, parce que réew ci jàmm lañ koy tabax. Te am nañ yaakaar ni muy président Ousmane Sonko ak gouvernement am, muy président Bassirou Diomaye, seen xol yi ñu am ci yërmande, ci yërëm population yi, ci xeex bi nga xam ne président dafa na ko ndengaleer laata muy egg sax di nekk président de la République. Kon xam naa ni foofu la taxaw. Donc information bi nii lañ ko mënoon indee, jot nga ko incha allah. Yeneen documents yëpp ñu ngi ci procédure yi, ñu ngi déposé nañ ko ci bërëb yi nga xam ne war nañ ko fa def. Donc muy ministère bi nga xam ne aussi moo yor wàllu urbanisme, ñu jël seen responsabilité surseoir à tout, nit ñu nekkaat ci jàmm. Su ko defee ñu tabax réew mi yóbbu ko fañ jëm incha allah. Ñu ngi leen ñaanal di leen dëggal wasalaam.
Monsieur Moussa Fall, maa ngi nuyu ñëpp.
Votre présence.
Votre présence bi ñëpp xam nañ ko. Mooy lu yëngu la ko yëngal bokk doole. Fii ñu taxaw xam nañ ni wax nañ ko léegi. Mooy dëkk la boo xam ne 1960 lañ ko sosoon. Man mii di wax ak yéen en tant que maire fii laa juddoo. Kon keneen ku ñëw ni day nangu kër yi, am na façon bu mu jaar boo xam ne ci ay këyit la wala suuf beneen ba am ko. Li ñuy wax nag mooy ñu ngi koy ñaan kilifa gu mag gi di le président de la République Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre, ñoom rek lañ ci yaakaar ginnaaw Yàlla. Dafa ñu un décret boo xam ni ñoom mën nañu fexe ba génne ko suñu loxo, dollawaat ñu ko am titre foncier. On a 150 parcelles yoo xam ne nangu nañ ko. Les parcelles yi ci ëpp ñu ngi ko jaay 20 millions. Ça c'est un coût de 3 milliards. Bari na ci état, bari na ci ñun, waa bari na ci état. Ñu ngi ñaan le président de la République mu jàpp ci avec le premier ministre, dimbali la communauté Tivaouane Diacksao ba ñëpp am seen titre foncier, ñu am jàmm. Gis ngeen tey def nañ marche, marche pacifique ak yar ak teggin, xeexuñu, sànniwuñu xeer, xuloowuñu, ndax ko am réew moo xam ne borom réew ma dafa bëgg a jubal jubbanti. Am naa yaakaar ku ko am da nga am espoir, te am nañ ci ñoom yaakaar, wóolu nañ leen, ay ndaw lañu te xam nañu suuf te ci lañu dund. Ñu ngi sant ñëpp, di sant assistance bi, monsieur le maire Amadou Yoro Sy, ñu ngi koy sant, di sant su papa Moussa Camara, les chefs de quartier ñëpp teew nañu, la jeunesse, jigéen ñi, groupement des femmes, marché yëpp tëj nañu seen marché, clando yi tëju nañu, ah l'arrêt 78 tëj nañu. Pour lan? Pour ñu am jàmm, am salaam. Ñu ngi nuyu imaam yi, di nuyu ñëpp. Merci beaucoup, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Omar Thiam laa tudd, mais ñu ngi ma gën a xamee ci Souleymane Thiam.
Dëkk.
Man maay président coopérative des habitants de Diamaguène.
Ba pare nekk lan ci collectif bi?
Man maay président bi laa wax, man maay président collectif des habitants de Diamaguène.
Voilà, ñëwal ci déclaration.
Waaw, déclaration bi mooy que ni dañ leen di damay tënk rek li fi suma secrétaire administratif bi wax. Ndax Diamaguène fii ñun Baye Gaynde la ñu nekkoon. Bi ñu nekkee Baye Gaynde, à un certain moment ñu ñëw ñun ñu dañuy déguerpir, mais amuñu fu ñu yóbbu. Bi ñu ñëwee, gouvernement bi daal di léegi di ñu dem seeti Mody Diagne, c'était le directeur de cabinet de Mamadou Dia. Mu mettre ñu en contact ak des Lébou de Thiaroye, la famille Guèye. Bi ñu fi ñëwee, ay waxaale ak ñoom, ñu ñëw fii. Bi ñu ñëwee fii, ñu gis que ni loolu doyul. Ñu dem rencontrer une famille de Rufisque, la famille Fall. Ñu jox ñu terrain bi. Bi ñu joxee terrain bi, ñu daal ni 8 millions 500 et quelque lañ koy, 8 millions et quelque lañ koy jaayee. Ay jël ko, ñu fay, ñu nivelé ko, ndax fii ay garab rek a fi nekkoon ak ay gay, ay lu nekk a ngi fi woon daal. Ay daal di koy maasale, dagg ko en 456 parcelles. Bi ñu ko daggee, ñu ne ku nekk dafay fay 24 000 francs à raison de 2 000 francs par mois. Bi ñu demee un an, ay dajale daal di am 6 millions 500 et quelques. Ñu dem verser ko lébu yi, mu des 1 million 500 et quelques. Il s'est trouvé que ni dafa am ñu opposé woon di léegi dañuy créer une coopérative d'habitat, moo gën a yenu maanaa que ñu koy def ci turu nit. Bi ñu ko def, bi ñu demee, bi ñu créer coopérative d'habitat bi, à chaque fois ñu dem au tribunal, le chef de quartier qui était là gagné leen. De 65 à 69, à chaque fois bu ñu demee ñu gagné leen, ñu rejeté leen. Ba en 70 lañ leen reconnaître. En ce temps-là, il y avait un Français qui était là, qui s'appelait Maître Wadi. Il y avait Maître Wadi qui était là, moom moo doon avocat Samba Dramé. Avocat Samba Dramé boobu, Doudou Ndoye ci moom la nekkoon.
Doudou Ndoye foofu la nekkoon ci kii bi Wadi di dem. Wadi est parti en 75. Bi ñu demee en 75, bi ñu demee en 75 de di dem, Doudou Ndoye jël porté affaire bi. À chaque fois ñu dem au tribunal, c'est Samba Dramé qui gagnait. Ba à la fin, comme amoon na longueur, amoon na lenteur aussi, ñu jox de li muy dëgg. Léegi dañ leen di rembourser seen 1,5 million bi ñu leen ameel. 1,5 million bi yéex, Samba Dramé interjeté appel. De fil en aiguille, renvoyé nañ ko avec Doudou Ndoye, renvoyé nañ ko lu war a mat, avec Doudou Ndoye renvoyé nañ ko lu war a mat quatre ou cinq fois. Bi ñu ko renvoyé le 29 avril 1976, ñu fixé affaire bi. Bi ñu ko fixé le 8 avril, sa mu Doudou Ndoye désisté, bàyyi Samba Dramé. Samba Dramé amatul woon avocat. Bi mu amul avocat, ñuy renvoyé affaire bi, di ko renvoyé, di ko renvoyé ba 29 avril ba avril ba 76, début 60, fin 76, début 77, ñu cassé vente bi. Ñu ne léegi dañuy def que ni li ñu fayoon dañ koy considérer comme location terrain bi. Les 6 millions et quelques yi ñuy fayoon, dañ koy considérer comme location terrain bi. Léegi chaque propriétaire de maison dafay fayaat 40 000 francs par parcelle, à raison de 2000 francs, 2500 francs par parcelle, 50 000 francs à raison de 2500 par parcelle. Biñ ciy demee de fil en aiguille, xam nga tamit paa yi mënuñu woon nangu nga jënd terrain ba pare, nit ñëw ni da nga koy fayaat. Loolu moo indi problème, moo indi différence bi. Biñ demee nag ba ci kanam, ñu commencé fay. Ndax bi ñu commencé fay tamit, boo seetee ñi fay sur 456 parcelles, 350 et quelques parcelles fay nañu seen 50 000 chez le notaire. Pour ñun, à notre suñu problème moo doon que ni bu ñu fayee notaire bi, comme lébu yi ñoo jëloon Doudou Ndoye, Doudou Ndoye jël lébu bi, lébu yi, kon boobu bu ñu fayee 50 000 yi, ñun dañuy def dañuy quitte avec les lébu là. Mais ba par la suite lañ ko xambaat, ñoom ñuy jël rocc di jaay. Est-ce que loolu da problème bi demee quoi.
Tey lan ngeen soxla exactement?
Léegi li ñu soxla mooy que ni amoon nañu chance ci temps Abdou Diouf, ba Abdou Diouf defoon benn décret 96 329, je crois, si je ne me trompe, mais promulgué wuñ ko. Mu wàcc. Léegi li ñu bëgg mooy que ni le président Diomaye Faye dimbale ñu ba ñu jotaat suñu terrain, ndax le quartier là mi ngi fi depuis 61 lañ fi nekk, 60 61 lañ fi nekk ba léegi kenn yandoor. On dit que 150 maisons ñoo fi nekk, ñoo fi am litige, mooy du 150 maisons. Je peux dire que toutes les maisons qui n'ont pas de titre foncier, bu ñu nelawee du ñu yandoor, ndax ñoom am na ñi nga xam ne fayoon nañu chez le notaire, jaayaat nañu seen terrain. Ñi nga xam ne am fayoon nañu chez le notaire, jaayaat nañu seen terrain. Kon ba muy woon la, nul n'est à l'abri. Loolu moo tax daal ñuy lancer un cri de cœur, képp kuñ ci mën a jàppale daal, mu dimbali ñu te Yàlla tax rek.
Dossier bi dafa mel ni dafa am ñu bees ñu ci ñëwaat, moo tax mu yéegaat ci kaw.
Non, dossier bi ñëwul, yéegul, dara yéegul.
Maanaam ñi ciy kaas jamono ji dafa mel ni ñu bees la ndax.
Dara beesu fi, dara beesu. Lu màgget moo fi nekk ba léegi, dara beesu. Ay jaayat rek.